Kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndeyem si Yàlla Demba Diop bu Mbuur, ku ko yeewoon fa mu tëdd ne ko stade ba ñu la tuddee ci Ndakaaru ay doomi Mbuur dee nañu fa, du ko gëm. Réew mi quotidien nañu moo am nag inacceptable, waaye noonee la demee. Juróom-ñetti doomi aadama yu faatu, lëppi 100 jële cee gaañu gaañu. Loolu moo am ci stade Demba Diop keroog samedi. Ñi faatu ñëpp toll ci juróom-ñetti ndaw. Seeni photo mi ngi ci xët mu njëkk yéenekaay bi di L'Observateur. Babou Seydou Diouf la, Oulimata Tall, Mambou Kounta Sow, Assane Diom, Khalifa Mbaye, Dëggal Gomis, Assane Faye ak Ñoxor Diouf, ñu gën koo xam ci Neymar. Ñoom ñëpp Mbuur la ñu dëkk. Keroog samedi la ñu faatu ca Demba Diop ca final coupe de la ligue bi doxoon ci diggante Union sportive bu Wakaam ak Stade de Mbour. L'Observateur nañu ki gën a nekk xale ci ñi faatu Boukounta Sow la tudd, 17 at la amoon, aayoon lool ci wàllu football. Li ñu naan nit ak fu mu war a des ne moom sax muccoon na ci yëf yi, dafa am kum doon jéem a sauver ba Yàlla def mu des ca mbir yàq na mu demee. Yéenekaay bi nañu mooy dañ doon football ba toll ca prolongation ya, 101e minute, Mouhamadou Mansour Diawara ba Stade de Mbour dugal deuxième but pour Mbour, ca la jàmm jeexee. Supporter yu Wakaam yi toogoon découverte tàmbalee sànni ay xeer supporter yu Mbour yi, di seet fu ñu mën a jaar ba mucc ci ay wi, dajaloo songu mur ba di njëkkante, mur ba far màbbu ci seen kaw. Footballu Sénégal beeg li xew keroog ci stade Demba Diop ak football beeg fi mu toll, L'Observateur ne xàmme wu ko akuk maa tey, je m'en foutisme. La Sénégal ne ko bêtise kay ngay wax, bêtise moo waral juróom-ñetti doomi aadama faatu ca Demba Diop. Sud Quotidien nañu jëye dëgg moo am ca Demba Diop. Sud jël xar kanamu juróom-ñett ñi faatu ci stade Demba Diop teg ko ci xëtamu njëkk, teg ci dem Mbuur seeti seeni mbokk ci tiis ak naqar wi ñu nekkee. Anki dina kay xëy photo bu daw yaram, benn waay bu faatu, ñetti nit leewu ko di ko yóbbu. Journal bi nañu ak laxisme, maanaam ak néewal lii lay jur. Juróom-ñetti doomi aadama yu faatu, 102 yu ci jële ay gaañu-gaañu. Final coupe de la ligue bu Sénégal bi fii la mujj. Le Quotidien nañu coupe ba mat na sëkk, bànneex la ñu doon séentu ak feet, waaye deret ak ki néew la ñu fa gis. Stade yéene kay moom it xëy sëgg sëngëm nekk ci dëj di jooy supporter des ta Demba Diop. Daraam à Demba Diop, lii la journal bi xëy bind ci xëta bu njëkk. Libération nañu ci 100 nit ak lu teg yi jëlee gaañu-gaañu ci li xewoon ci stade Demba Diop, am na ci ñaar ñoo xam ne ñoo ngi ci diggante dund ak moom. Mahammed Ibn Abdallah Dionne, tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Le Soleil xëy ci xëta mu njëkk ay kàddu yu mu yëkkati ci campagne bi ci diwaanu Kédougou. Askanu Kédougou la ne or bii jugee Kédougou léegi lu fi jugeeti da ngeen ci jot seen wàll, nañu wàlli bët a ngéej. Juma Jang Jaxate ma ngay wane boppam, ma ngay wane dooleem. Bil Direct Info ci Rufisque Nord ga mu fekk baax cosaanoo fa, fa la organisé woon ab meeting keroog, àndoon ci ak waa Benno Bokk Yaakaar ci njiital coordonnateur ba Badara Mama Yacine. Juma Jang Jaxate ne amul xel ñaar ci ne foofee dañu koy gagné ci législatif yi à 99%, benn ba ca des ñu bàyyee ko opposition bi. Direct Info nañu mbokki jigéenam yi nag daanaka ñoom la doon waxal, wax leen lu baax ci président Macky Sall, wax leen li président liggéey ci réew mi ak fi mu teg jigéeni réew mi. Yéenekaay bi nañu keroog ba mu wootee ca Tëngéej, li ko wuy si ci mbooloo kenn xamul nu mu toll. Fi ñu toll tembe xel yépp mi ngi ci Cheikh Aboubacar Mbengue mi jiite woon couverture maladie universelle. L'Observateur xëy ñu ko tàggee, xëy ñu xamal ne faatu na keroog samedi ginnaaw wopp ju gàtt ju ko tëraloon. La Tribune nañu démb ba ñu koy rob, république bi yépp fa daje woon ngir delloo ko njukkal. Anki dina kay xëy ñu ko tàggee ci anam wu daw yaram, mu di couverture maladie universelle ñàkk na couverture am.
Waaw turandoo, karo bu baax.